Ñu daal di dikk kon très rapidement ci Ousmane Sonko, visite ca Ouagadougou bi, Burkina Faso. Ñu nemmeeku ne suscité na li nga xam ne moom mooy coow. Ñu jàpp ne que ne kii amee régime bi jaaree ko ci coup d'état, Ousmane Sonko waru fa woon a, maanaam lëkkaloo boobu ñuy lëkkaloo daal warul woon, parce que boo xoolee ñun ci démocratie lañu nekk, moom la ñu yàgg promouvoir. Pourquoi Ousmane Sonko di def loolu? Loolu ab erreur politique la. Ñoom gis-gis boobu la ci amee, ki ci mel ni Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moom mooy Yoro Dia. Mën nañ ci lim ñaar ñooñu.
Waaw, ñoom dañoo jàngee ci école yu yàgg yi.
École yu yàgg yi, yéen école yi yàgg.
Xam nga
yéen école yi yàgg, Modou.
Dañoo jàngee ci école yu yàgg yi. Te dafa am mise à jour bu génn bees. Afrique dañoo am beneen mentalité léegi. Xam nga, école yu yàgg yi dañu lay jàngal ne coup d'état moom ak ku ko mën a def légitime. École yàgg yi loolu lañu lay jàngal, l'ancienne école. Mais dans un passé récent, dañu gis ne nit dina def coup d'état nekk héros ca dëkkam. Te loolu noonu, Burkina ñi ko njëkk a réussir ci lañ bokk ak Thomas Sankara. Yaa ngi dégg?
Ouais.
Mais tout le temps, benn idéal bi war a bekk war bokk war ko xeex ñun Afrique, muy l'impérialisme, souvent daawuñ ci am unité pour di ko xeex. Léegi dafa am, daf ci am dëkk yoo xam ne Yàlla dimbal na, dañoo am maturité, mun ko def par la démocratie, comme ni par les urnes, comme Sénégal. Sénégal, ça a pris du temps. Bu seen pexe yemboon du am. Yaa ngi dégg? Yàlla dimbali nañu ne ba ñun dafa jaaruñ ci voie boobu noonu. Mais daf ci am ñoo xam ne dañoo jaar voie boobu noonu, muy Mali, muy Burkina, muy Niger.
Burkina Faso ak
Yaa ngi dégg? Ibrahima Traoré, boo demee Burkina, légitime na wala légitime, loolu Burkina yi ñoo koy wax. Te li ñu gis mooy ñu ngi apprécier ni muy doxalee. Léegi nag, bu nekkee dans l'ancienne école dañu gëmloo ne réew moom démocratie rek nga ko mën a jëlee, maanaam ci ay urne rek nga ko mën a jëlee. Te ko xool réew yooyu noonu, ay dictateur dañ ko yor ay at di guerre, di guerre, di guerre, di guerre ba agsi ci démocratie téye ko, parce que consolidé nañu. Ñun jaaraguñ foofu noonu, bëgg a mel comme ñoom ni ñu charte ñu tënk, day am problème. Moo tax ma ne la dañuy soxla mise à jour ci notre façon de voir les choses. Léegi nag tey Burkina, boo demee lire accords yi, bari na. Boo demee ci page primature du Sénégal, di nga ko fa gis. Yi ñuy waxtaanee yépp, il y a 15, 16, 17 points, quelque chose comme ça. Sénégal bëggul nekk suiviste, ndax boo demee yu mel ni ay CEDEAO, li ñu njort mooy bitim réew dañ fa am loxo bu dëgër, ba tax na CEDEAO dafa dem a dem ba répondre tul ak ñi mu yilif ni ñu bëgg mu mel. Yaa ngi dégg? Bi ñu àggee foofu nag moo commencé andi friction bi nii, ndax bu njëkkoon boo defee coup d'état dañ lay esseler ba yow nga jug ci nguur gi. Mais boo xoolee Mali, Burkina, ñu ngi bëgg a yàgg ci affaire bi, te pourtant gars yi mënuñ ci moom dara.
CEDEAO yëngal na yëngal.
Par contre même CEDEAO bi fekk na Yaya Jammeh biir Gambie délogé ko ci élection yu parewul. Ci élection yu parewul, ndax lan? Ñu ne noonu reconnaître woon nga sa défaite, mën ngaa reconnaître sa défaite, après nga may ay nouveaux éléments, nga ne non, man kenn gagné wu ma, finalement nañ compté waat. Mais mayuñ ko loolu, dañ ko esselé, génnee ko mu dem. Parce que loolu la ñu namoon. Léegi nag, comme lii am na, ma ñëw ci visite premier ministre Ousmane Sonko. Boo ko teeloon commencé dina gën a neex.
C'est vrai.
Léegi ci visite Ousmane Sonko bi, dem na Burkina. Accord yi ñu signé, Sénégal daf ciy gis boppam wala gis ci boppam? Ndax ma fàttali la benn mbir. Moom Macky Sall, bi CEDEAO jëlee décision ne day embargo Mali, Macky Sall topp leen de, ndax Mali seeni activité commerciale yu bari Sénégal lay jaar. Mu xam ne bu bloqué, defee blocus bi, Sénégal mun na ci perte lu bari économiquement. Nangu ko woon de. Moom Macky Sall, te pourtant junte moo nekk Mali. Intérêt yooyu mu doon défendre, intérêt yooyu la ñu Ousmane Sonko di défendre tey. Yaa ngi dégg baax? Léegi nag Ibrahima Traoré, neex na ñoom neexuñu, kooku waa Burkina ñoo koy décider. On est d'accord?
Ouais.
Ban échange lañ mën a am ak kii? Xam nga tey ñu ngi ñëw tey naan suñu port bi nangam ak nangam. Côte d'Ivoire mu ngi dajale li mu war a dajale, ndax Côte d'Ivoire moom boo xoolee CEDEAO ñoom ñoo ŋànk tey ko, ñu ngi dajale li mu war a. Sénégal il faut mu ay alternative. Mali, Niger, Burkina dañoo bokk même chemin bi. Su fekkee ne ñoom li ñu soxla ci comme transport maritime Sénégal la war a jaare, Sénégal nañu dem ñu wax ak ñoom. Loolu mooy dëgg.
Heure bu nag seen peuple décidé ne ñoom waratuñ leen fa yilif ko, waa peuple ba ñooy mener combat boobu noonu. Ousmane Sonko dañ ko dénk pour mu défendre ay intérêt sénégalais. Dem di deal ak un président bu ñëw par les urnes moo gën a yées def traitement bu favorable ak koo xam ne dafa ñëw par la junte militaire. Man loolu laa gëm. Guinée mu ngi nii, Doumbouya moo fa ne. Ñu ngi dem na tamit ñëw ak ñoom. Bi Diomaye di président Diomaye def prêter serment, dañ leen invité ñu ñëw. Yaa ngi dégg, Doumbouya ñëw fii nangam. Doumbouya bu neexatul waa Guinée, waa Guinée ñooy régler loolu. Du ñun waa Sénégal du ñu ko régler.
Du Sénégal ñoo koy réglé.
Voilà, tant que mu fa nekk ñu koy reconnaître comme kilifa. Ñun suñu intérêt commerciaux la ñuy xool, ñun loolu la ñuy sàmm.
La ñuy
Moo tax man visite président Ousmane Sonko bi, voilà.
Kon Voilà.
Léegi nag mu am beneen mbir. Benn fait boo xam ne ñu bari jëluñ ko. Ousmane Sonko, c'est le seul leader de l'opposition bi autant di def déclaration fu Thomas Sankara nekk ci ginnaaw, te Thomas Sankara nekkoon président beneen réew. Kon waa Burkina bu ñuy jëmal Thomas Sankara, sañ nañu woo Ousmane Sonko, ndax daf ko doon jëmmal te du seen du Burkina be. Waaw, mais duñ ko jël en compte tamit. Loolu rek bu taxul Ousmane Sonko dem, doyoon na sëkk ci visite bi, mais defu ko. Dafa ànd ak Yacine Fall, ànd ak ministre du sport, ànd ak Birame Diop, ndax ñëpp xam nañ ne terrorisme nekk da nga koy xeex sa buntu dëkk, da nga koy xeex ca balaa mu si yeneen dëkk yi, ndax bu nuyoo Mali rek xamal ne mu suñu dëkk.
Xamal Ne voilà.
Léegi nag boo ko mënee fekk foofu xeex ko fa, nga fekk foofu xeex ko fa, mu ànd ak Birame Diop. Du ñu xool loolu noonu, ñu bëgg ñu foog ñu bëgg ñu tëj jël suñu bët yi rivé ko ci Ibrahima Traoré. Ibrahima Traoré bu génnee Burkina, Burkina bay dañ koy applaudir, ma ngay dem Russie. Waa léegi bu fekkee ne ñoom Ousmane Sonko war waa Russie moom, Poutine mi leen di woo ci ay sommet Afrique, ñu toog, Macky Sall toog, Poutine moom lan la moom? Pourquoi ñoom Macky Sall bi ñu leen woo ñu Ibrahima Boubacar Ibrahima Traoré, waxuñu ne ñun demuñu ndax da nga woo ay putschistes? Pourquoi ñoom Macky Sall dem ba ñu am fa seen échange boobu noonu, te jamono boobu Yoro mi ngi toog ci ginnaaw moom président de la République?
Te tey Yoro Dia mooy
Il faut qu'il arrête, mais bien sûr il faut qu'il arrête. Gis nga ñoom, d'accord, jàng nañ l'ancien école, mën nañ jàng lu ñu jàngul, waaye li ñu fekkee ndoo ñun ñëpp mën nañu cee manipuler. Voilà, Macky Sall boobu dafa waroon gedd ne je vais pas m'asseoir avec des chefs d'État yoo xam ne ay putschistes lañu.
Putschiste lañ.
Boobaa nit ñi ne ah, bu ñu amee te poste bi, ñu ne ah, Macky Sall nanga Waaye yow nga dem toog fa, Ibrahima Traoré wax accusé la de mendiant, yow nga tontu.
Ah, Macky Sall.
Kon kay sa nawle da nga toog moom ci benn table.
Blé.
Tey premier ministre dem fa, te bu doon président dem na fa, bi fa président demee amul jurul woon coow li.
Mu koy daa mel ni Ousmane la.
Ousmane Sonko mooy seen problème, c'est-à-dire que xam nga ñoom nañu.
Daa mel ni Ousmane mooy coow li nag, Mour, merci. Voilà Mour.
Ousmane Sonko rek ay problème.
Ousmane mooy coow li. Peut-être le président Diomaye wala keneen bu fa demoon bile coow li.
Diomaye dem na fa ba ñëw.
Voilà, keneen bu fa demoon tamit.
Du jur benn problème, mais comme Ousmane Sonko dem na fa, xam naa ne bu yóbboon avion présidentiel moom coow li gën a rëy. Heureusement avion militaire la yóbbu, avion présidentiel la waroon yóbbu wàcc fa.
Ba Mais Modou, xam naa beneen sujet bi dañ koy bàyyi.
Waaw, dañ ko bàyyi ba beneen, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñu yeggali ko. Am nañu mbégte lool lool, waxtaan bi amoon na solo, macha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Ndeya, c'est un plaisir. Comme temps bi dem na, ñu ngi gërëm gars yëpp, di leen wax nañuy aimer, di partager Affaire yi mu ngi dem, ñu ngi apprécier, ñu ngi gis commentaires yi.
Jéggalu de.
Vraiment ñu ngi koy jël en compte, di leen gërëm bu baax baax, di la jox daje lundi, incha Allah.